Comme on assiste à des déboires judiciaires yoo xam parfois doo comprendre raison pour laquelle c'est ça. Et Abdou Nguer aussi, ku ne xam ne Pastef ci bëri réclamer justement la convocation de Abdou Nguer, justement pour sauver peut-être yenn yoo xamante ni si mu ngi sauver seen bopp ci mbir mi.
Pour revenir à la source, maanaam li sooxee mbir mi. Buñ fa bëggee dellu, mooy Abdou Nguer li ñu ko jàppee. Sénégal tey, boo defoon sondage wala micro trottoir, nga laaj Sénégalais yi: est-ce qu'ils sont convaincus Abdou Nguer dafa tooñ moo tax ñu jàpp? Gëm naa ni 80 % Sénégal dañ la naan tooñul. Waa Pastef seen jëm bopp, boo toogee ak ñoom ci ruq, ñu wax seen àqulaay tàlla, seen diggante ak Yàlla. Te ñu xam ni seen bàmmeel ñoo fay mujje. Te bàmmeel xat na, te bésu pënc loo fi wax di ko layoo foofu. Boo leen laajee, ñun la Abdou Nguer tooñul kenn. Lenn képp la. Mooy Abdou Nguer est gênant. Pourquoi il est gênant? Parce que li muy wax, kàllaama gi, ni mu koy waxee, ni muy leeree ak ni mu koy xellee, Sénégalais bi nekk fële ca àll ba, sama maam bala sama nijaay baykat ba ne ci àll ba, peut-être njàngam soriwul, moom ni mu koy firee ak ni mu koy tase, bu dee économie sax mbala koom-koom, yow bu la ko waxalee, bu ko waxee, kooku da koy comprendre. Te nguur goo xam ne daa bëgg a dox ci jaay doole, ci obscurantisme, bëgg a préparer dictature, doo bëgg kuy leeral askan wi, da ngay bëgg askan wi nekk dans l'obscurantisme. Maanaam bëggoo sa askan yeewu, parce que sa askan bu yeewoo, ça devient dangereux pour un régime qui ne peut pas, incapable et incompétent comme celui de Pastef.
Tout à fait.
Parce que li ñuy ragal mooy bu ëllëgee mën naa doon bombe sociale. Donc tous les chroniqueurs yi nga xam ne dañuy yee askan wi, ñooñu ce sont des cibles. Gaa ñi dañu yoroon liste 60 personnes. Ci lañ ma dëy, li ma dégg ci weewu kii.
Weewu bëy.
Weewu bëy, li ma for ci weewu bëy.
Wala weewu xar nga ko fore?
Ci weewu bëy. Li ma for ci weewu bëy. Nee nañ gaa ñi dañu yoroon liste 60 personnes.
Ah ouais.
Ay journalistes, ay chroniqueurs yoo xam ne ñoom ñëpp dañ leen waroon jàpp. Man xam naa ne maa ngi woon ci liste bi moom.
Cheikh Ba bokk ci liste bi.
Ah, liste bi ci laa bokkoon, xam naa ko. Djiby Ndiaye ci la bokkoon, moo tax ñu téye ak ñeneen, Bachir Fofana. Te biñ ma koy wax, fekk moment boobu la problème kii bi commencé, Badara Gadiaga, fekk Bachir Fofana jàpp guñ ko. Ci lañ ma woo ci ruq ne ma am na 60 personnes yoo xam dañ leen di wër instant yi, gars yi dañ leen bëgg a jàpp. Abdou Nguer était en tête. Donc problème bi mooy tey ils veulent tout simplement, li ñu bëgg mooy ñëpp noppi. Bu ko defee, li ñu bëgg a doxal, ñu koy doxal te kenn du wax. Maanaam tey rongañu baado la.